Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.
Xam ngeen ni ca bëccëg ba léegi nag yéen a ngi nuy dégg. Tey nag noo ngi ci guddi gi. Fan la ñu nekk? Kër Gaynde borom Tayif, borom afi bàyyil Xadim, borom niveau ji. Moom ci boppam nag mooy waaj a génn. Sëñ Mbacke Moustapha, sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ni mooy taaw sëñ Mbacke soxna loo uuf njaboot gi te kenn jooyut. Gis ngeen ca suba ak léegi mbooloo mi, gis ngeen seex yi, gis ngeen délégation yi, gis ngeen kilifa yi ñëw ci moom. Léegi nag Seex Gaynde Fatma, noo ngi waajal guddi gi, noo ngi ci guddi gi. Ci kanam tuuti borom niveau ji dina génn. Waaye xam ngeen ni ab Bougane Gueye bi nga xam ne kër gi rek la am, moom itam gis ngeen imaasam léegi la fi jógee. Bougane léppam Sëriñ Mbàkke soxna loola, gaynde borom Tayif. Waaye nag Seex, dama lay jox kàddu gi ndax borom niveau jee ngi waaj a génn.
Dëgg la. Bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu salaam ala rasulillah. Barke borom Taïf. Alaaji Ablaay, wax nga dëgg, borom niveau jee ngi waaj a génn, Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngi waaj a génn. Jëmm ji nga xam ne moo sos liggéey bu rëy bi en 2014, muy bunt bi nga xam ne ci lay jaar liggéey la waajuram wu tëdd wa Serigne Mouhamed Mbacke, muy Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim, doon 20 sections ak juróomi regroupement. Am na Europe Ansaaru Diin, am na Ahibaahil Xadim Cheikh yi, am na diaspora bi nga xamante ne ginnaaw Italie mooy lépp li nga xam ne ci adduna bi la te nekku Sénégal. Am na regroupement bu ne Gambie, am na tam ñi nga xamante ni ñoom ñooy almuriduna sadixin, mooy ñi nga xam ne ñoo takkoon laxasaay dem liggéeyal Serigne Touba ci tool yi. Kon mbooloo mu toll nii, liggéey bu toll nii, moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéeyal wajuram mu tedd wa Serigne Mbacke Mouhamed, ànd ko ak mboolem mbokki taalibe yi, ànd ko ak mboolem section yi. Waaye nag alaaji teg nag ci kanam mbooloo taalibeem, rakkam, xaritam, jëwriñam mi jaay bokku deret ak moom, jënd ko ak taalibe mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Muy fàttali lan diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk wut Serigne Touba woote bis bii ak rakkam ju tedd ji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, diggante Serigne Moustapha Mouhamed ak Serigne Bara Mouhamed, Serigne Bara Mbacke mu Serigne Mbacke Mouhamed. Loolu rek lay fàttali diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Serigne Lamine, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Mu ànd nag ak mbokkam yëpp, ànd nag ak soxna Mame Bousso Baye Fallu Serigne Mbacke soxna loolu mi nga xamante ne taxawaayam kenn du ko nattal ci Daaru Xudoos, guddi bëccëg suba ngoon boo gis soxna Mame Bousso muy laajte fu muy dem, ma nga rek ci liggéey doom ju baax ji nga xam ne bu du Serigne Mbacke la koy xool, kilifa la koy xool, moom Serigne Moussa Mbacke borom Ahibaahil Khadim. Ah, maa nga nag sama jëriñ nag mi ngi ni sans wet waa Ansaaru Din, muy confédération bi nga xam ne ñoo nekk Europe, Alaaji Ablaye, lëkkale France, Italie, Espagne, Portugal, Suisse. Sëñ Moustapha Mbaye mii ngi toog, ñu bokk ci mission presse. Kon Ahibaahil Khadim moo Alaaji Mbaye.
Waaw, toujours may jokkoo ak ñoom. Waa Ansaaru Diin ci ka xam nga nag boole mbay mooy bëgg a jàng. Ndeysaan.
Yaa ngi ma ko doon laaj léegi.
Waaw, maa ngi la ko doon laaj léegi, moo nuy daaneel. Waaye gaynde daal ndeke du jur xar. Serigne Moustapha Mohamed, noo ngi ñaan fanam yàlla na gudd. Serigne Moustapha Mohamed mooy borom jom. Serigne Moustapha Mohamed mooy borom ngor. Sëñ Moustapha Mohamed moo noppi, waaye sëñ Moustapha Mohamed moo am jëf. Ma ni tant bi ku ko xool xool mbooloo mi démb ba léegi, xam na ma wan la léegi nag ñu jàkkaarloo kaar yi nga xam ni ñoo jóge Ndakaaru di day di fédération bi nga xam ni tubaarkàlla, ah, sëñ Baara moo ko jiitee, ànd ko ak ki nga xam ne kii mooy Baye Ndiogu Fall di kenn ci moom, ak sëñ Jen Baye Cheikh Jen, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw. Mataar yi escorté leen, jële leen Ndakaaru indi leen daayira boobu ñu xool ko, ngeen jàkkaarloo ak ñoom. Cheikh, waxoon naa la loolu.
Walaay Alaaji Ablaye, kaar yaa ngi noonu, 13 kaar yoo xamante ni ñu ngi def convoi bu ànd ak bu yar.
Oto yu ndaw yi kenn xamul nu mu toll.
Kenn xamul toll, takk seen i masque ci biir di jàng xasaayit, di yëkkati alxuraanu karim. Loolu la Cheikh Moustapha digle, ndax moom kat deful lenn lu dul rek teg tànkam ba fa ko wajur mu Sëriñ Mbàkke tegaloon ci liggéey ak jaamu yàlla ak ñii ko yàlla booleel. Mu xam ne Responsabilité la am, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Kenn ku ne ab sàmm nga, bu ëllëgee daañu la laaj la nga yoroon na ko doon sàmmee. Kon yaakaar naa ne Serigne Moustapha bu ëllëgee du am yaraanga ci kanam magam yu baax ya ak maamam yu baax ya ak waajuram bu tedd wa, ndax mbooloo mi Baye Ablaye, Serigne Moustapha teg leen ci siraatal mustaqim.
Waaye nag daayira Afi Bàyyil Xadim, war nañ ne war mat nañu, mat naa delloo njukkal. Afi Bàyyil Xadim, liggéey bi mu liggéey ci biir réew mi ak bitim réew ba xoolal tey noo ngi ci biir Afi Bàyyil Xadim. Loolu mooy wan ni Afi Bàyyil Xadim liggéey bi mu jóg ànd koog Serigne Moustapha, liggéeyal ko Serigne Touba, liggéeyal ko Cheikh Moustapha, liggéeyal ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Ndax sëñ Moustapha ni mu def ay baayam, sëñ Moustapha Ngañ ni mu def ay rakkam, sëñ Moustapha ni mu def taalibe yi, waaye yokk nag Afi Bàyyil Xadim dafa juddu borom yére weex yi ak kaala yu baxe yi. Liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Bamba, yàlla nañ ko ànd ak moom, ndax liggéey la boo xam ne bii bu santoo ndab la lool, ku ñëw da nga ci mën a sukk.
Alaaji Ablaye, sëriñ bi day wax ne seen mbubb yu nuroo yi noonu laa bëgg seen xol yi nuroo ni, noonu laa bëgg seen jëmm yi ànde ni, bokk ndey bokk baay, di yëkkatandoo, di tegandoo, di dimbalante, lu waaye tane moroomam mu jàppale ko ci. Kon Serigne Moustapha wane waat na aw yoon. Wax naa la léegi ni 9 at ginnaaw bi Serigne Mbacke ñibbee àjjana, ci la ko Yàlla woon liggéey bu tedd bi muy Ahibaahil Xadim reti dina xaw yi. Alaaji Ablaye, di 20 section ak juróomi regroupement yoo xamante ni mooy diaspora bi ak dongo laxasaay yi ak seex yi ak jigéen ñi. Kon daal bala si bi sëñ Mbacke Maram daloon na buum ca booy booy ba di jëmm joo xamante ni yaakaar naa ne taalibe bu ne am nga fierté mu doon sab sang, ndax kenn mësu koo gis ci loo xamante ni bala si bi sëñ Mbacke day kenn. Kon dañu koy ñaan daal Alaaji Ablaye, Yàlla sàmm ko te guddal fanam, te mbooloo mii lépp luy bëgg Cheikh Moustapha Yàlla daje ak ñoom ak seen.
Loolu la doon, loolu la xam. Waaye léegi nag dama bëgg ñu déglu Boole Mbay, dama bëgg ñu déglu Boole Mbay. Bu ko defee nag bu sëriñ bi génn, ñu jógaat ànd ak yéen ak orateur yi ba ci sëñ Bachirou, sëñ Moussa Bachirou Lo.
Mu jàllale message sëriñ bi.
Mu jàllale message sëriñ bi. Waaye ñu bàyyi leen ngeen déglu ki nga xam ne ki tubaarkàlla mooy Boole Mbay.
Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dund bi day jee.